Abyaat yi nekk suñu kanam it bokk na ci liñ ciy jàngate ba tey mooy wàccuwaay ak daye gi nga xam ne moom la Cheikhul Xadim joxoon xam-xam. Moo tax ci ay mbindam mu sédd ci lu bari bari sàkku xam-xam. Moo tax mu daan dénk ndaw yi ñuy yittewoo sàkku xam-xam ci ay mbindam yu bare bari. Abyaat yi ñu tiim nag ca la bokk. Sëñ bi day wax ni: ya ayuha sibyaanu la tastaxilu an il huda wa bil ulumi istaxilu wastaxilu bil xifdi wa tilaawa wajtanibu majalisa saqawa. Mën ngaa sàkku lu ne, nit ki ci àddunaam dana sàkku lu ne, waaye ndaw bu toll ci ndawe li mu war a yittewoo mooy lan? Njub ak xam-xam la war a yittewoo. Ndax loolu bu njëkkee ci moom, lu ñëw dana ko mën a taataan. Moo tax mu ne yéen ndaw yi, bu leen yittewoo lu dul njub ak xam-xam. Kon nag waxaat mu feddale ko ci bayt bi topp: wastaxilu bil xifzi wa tilaawa wajtanibu majalisa saqaawa. Na ngeen yittewoo ñàng ak wattu ak mokkal, te ngeen wattandiku bépp bërëb boo xam ne bërëb bu texadi la. Maanaam bépp bërëb boo xam ne doo fa sa xel du fa yokkoo, sa xam-xam du fa yokkoo, na ngeen ko wattandiku. Kon bépp bërëb bu ngeen di toog rek na nekk bërëb boo xam ne bërëb bu ngeen di amal njëriñ la, da ngeen fa day bokk benn jardin ci jardin àjjana yi. Moo tax mu wattandiku loo ñu majalisa saqawa, mooy bërëbu texe yi. Kon ñaari mbir la dañu fa am ci lum ñu soññ ñu jox ci suñu yëtt yëpp, mooy xam-xam ak njub. Wattandiku loo ñu bépp bërëb boo xam ne yooye ñaar mu tudd amu ca, te mu tuddee ko majalis saqawa, mooy bërëbu texe yi.